Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Waaw, fan yëpp defuñu vidéo nag depuis barki démb léegi. Man moom sincèrement mënu ma woon def vidéo quoi, mënu ma woon def vidéo ndax li nga xam ne moo nekk di xew ni si dëkk bi, bi affaire Ousmane Sonko bi, Macky Sall, Khalifa Sall, Barthélémy Dias. Macky Sall fu nekk la lal ay ndëgg sërëx, fu nekk la lal ay ndëgg sërëx. Yéen nag yéen a ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Boobu ba léegi mënu ma def vidéo ndax am na ma métti, xam ne su ma waxee rek dinaa wax loo xam ne te mu indil ma yeneen i problème quoi. Moo tax ma préféré toog benn place quoi. Mu nekk loo xam ne dafa ma métti. Gars yi, li ma leen di wax, bu leen focus ci li nga xam ne loolu la Barthélémy Dias wax. Ñoom loolu lañ si bëgg quoi, loolu lañ si bëgg. Barthélémy xamoon naa affaire bi fu mu jëm, xamoon na ko bu yàgg yàgg, xamoon na ne Ousmane Sonko lii lañ koy fexeel, xamoon na ko, bilaa xamoon na ko. Moo tax suba teel mu dénoncé ne day def conférence de presse, ñëpp di ko xaar. Xamoon na ne affaire bi fu mu jëm, xamoon na ne buñ yàqalee Ousmane Sonko rek, après buñ yàqalee Ousmane Sonko mu génn dal ci kaw Ousmane Sonko, gars yi fàtte li nga xam ne loolu lañ def Ousmane Sonko. Gars yi, foog ngeen yeewu xam affaire bi nu mu demee, foog ngeen yeewu xam deal bi. Lii programme nañ ko bu yàgg. Buñ defee li Ousmane Sonko yàqal ko mu bokk ci élection yi, après moom mu génn, bu génnee dal ci kaw Ousmane Sonko, gars yi fàtte li nga xam ne loolu lañ def Ousmane Sonko, dal ci kaw Barthélémy Dias. Su boobaa dañuy fàtte Ousmane Sonko quoi. Gars yi, loolu lañ ci bëgg. Ngeen sóoraale loolu bu baax a baax, fàtte leen Barthélémy, fàtte leen ko seen àdduna, xam ne am na lu bëri loo xam ne moo ngi koy xaar te bu mu ko fàtte. Bi mu jëlee mairie Dakar bi, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax gars yi votel ko, mu gañ a mairie bi. Barthélémy loolu la war a bàyyi xel. Mais gars yi, bu leen focus ci loolu noonu. Ousmane Sonko day bokk ci élection bii di ñëw nii, da ciy bokk, man maa leen ko wax. Gars yi, am naa lu ma métti trop, am naa lu ma métti trop. Sénégal moom amatul benn loi, amatul benn affaire boo xam ne bilaay dama am lu ma métti quoi. Su ma defoon vidéo diggante dëmb ak barki dëmb yëpp, su ma defoon vidéo rek damay wax lu ëpp quoi. Loolu laa doon bañ. Gars yi, focus leen ci 2024 bi. Ousmane Sonko day nekk candidat, kenn mënu ko teree bokk. Gars yi, xam ngeen ne lii gars yi yàgg nañ ko wax, gars yi yàgg nañ ko wax, ñu bëri dañ ko jàppe woon ay kaf. Ñii seen projet yëpp tere Ousmane Sonko mu bokk la, loolu ñëpp xamoon nañ ko bu yàgg. Tey nag egsi nañ ci, mu nekk loo xam ne doy na waar daal, doy na waar torop, doy na waar torop billaay.